Tey nag li nga xam ne bëgg nañ ko jukki mooy mbirum kii di Mame Mbaye Niang ñëwam foofa ca Place de la Nation. Aussi duñ ci yam, dinañ ñëw ci matériel yi nga xam ne gis nañu ne État du Sénégal jënd na ko, aussi tamit présenté na ko démb. Suñu gis-gis ci mbir boobu dinañ ci ñëw, waaye tamit invitation bi nga xam ne mooy invité woon nañ ko opposition bi, boobu tamit dinañ ci ñëw, ban njëriñ la amoon wala lan la ci Macky Sall doon cherché ba waraloon mu defoon ko. Kon dañuy njëkke ci li nga xam ne rek moom mooy mbirum matériel yi nga xam ne État du Sénégal jënd na ko, te ñu mën ci tudd Macky Sall jënd na ko. Loolu nag li ñu ci njëkk a wax mooy dañu gis que ni fête d'indépendance saa su ñëwee, daanaka fête des militaires wala paramilitaires wala képp koo xam ne da nga aju ci force de défense et de sécurité ci ngay bokk. Donc dañuy wone li nga xam ne moom mooy sécuriser dëkk bi, menace bi nga xam ne moom moo gën a nekk menace jamono bi fête bi am. Il fallait dañuy génne ay matériels yoo xam ne dinañu wone que ne kat ñun on est capable ngir mën a sàmm kaaraange dëkk bi, on est capable ngir mën a maintenir li nga xam ne moom mooy ordre public bi. Donc bu fekkoon jamono wala dëkk bu am guerre la, li nga xam ne moom lay génnee moom mooy ay matériel de guerre lay génne yoo xam ne yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam yoon ñoom ñoo ko wër, dinañu xam ne kat ah kii kat balaa ñu koo songaat nañ xool ba nañ xoolaat suñu bopp, parce que kat am na ay matériel lii mu fi wone yëpp te daanaka ñi ngi ko doon bëgg a song wala ñi ngi ko doon bëgg a am ak moom ay jafe-jafe, kon nañu reculer wala nañu waaji jiwaat. Donc loolu mooy sensu défilé bi nga xam ne ñu ngi koy défilé ak matériel yi nga xam ne ñu ngi ko ci génne di ko présenté di ko wone. Waaye buñ ci demee day démb muy défilé bi nga xam ne am na donte que gis nañ les militaires, gis nañ ay équipement yu bees yoo xam ne nemmeeku nañ ko, waaye aussi tamit les sapeurs pompiers ak ñeneen ak yeneen corps yi gis nañu li nga xam ne moom mooy ay matériel yoo xam ne ay équipement yoo xam ne yokk nañ leen ko. Mais li ci ëpp solo, li ñu gën a gis ne moom moo gën a bari ci li ñu gis mooy matériel de répression, maanaam yi nga xam ne ñoom lañ jagleel manifestant yi, moom lañ jagleel manifestant yi. Gis nañu ne daal te it bi mu weesoo ba léegi ci moo indi coow li, ndax it gis nañu li nga xam ne financé nañ ko ci wala li nga xam ne wone nañ ko ci lépp di ay matériels yu doy doy waar yoo xam ne daanaka yaakaar nañ ne daal, ni ma ko daan waxee jamono bu nekk, waree sute jënd yenn ngànnaay yi ngir jàkkaarloog sa askan, ngir jàkkaarloog sa peuple, alors que peuple boobu li ñuy laaj wala li nga xam ne ñi ngi koy soxla, yow nga am possibilité def ko ngir mën a indi jàmm, seen jàmm ak sa diggante ak peuple boobu. Ay kàddu rek man ko indi, waaye aussi ay jëf rek mën ko indi. Kon yaakaar naa ne yenn matériel de répression yi mënoon na ñàkk, ndax li nga xam ne rek moom lañ ci cité nommément ñu mën a ñu koy wax drone yooyu nga xam ne boobu ba léegi nit ñaa ngi koy coowee, drone yi nga xam ne nit ñaa ngi koy coowee ak lance grenade yi nga xam ne yenn blindé yi wane nañ ko tamit, yoo xam ne dañ koy def ñoom tamit, yooyu noonu yëpp ak voiture de bib yi nga xam ne de la bib yi nga xam ne ñoom it génne nañ leen. Yooyu noonu yëpp di ay mbir yoo xam ne yu doy doy waar la, waaye dañuy taxaw ci li nga xam ne moom mooy drone yi. Drone daanaka ñun doon nañ ko dégg, mais nag comme de façon bi nga xam ne gis nañu ko, ñu ne drone yoo xam ne dafay lancer grenade, dafay mën a dem ba 120 kilomètres. Loolu tamit yaakaar naa ne amoon na lu ko ëppoon solo, amoon na lu ko ëppoon solo. Dama naan sax amul njariñ, bokkuma ci ñu naan am na njariñ ci nii, am na njariñ. Man lépp loo xam ne dañ koy def ngir dévier sa peuple, ngir dévier sa peuple boo xam ne li ñuy laaj yëpp mën nga leen ko jox ci dialogue, mën nga leen ko jox ci ay jëf yoo xam ne ñi ngi koy sàkku ci yow. Kooku boo bëggee taxaw ne ko boo fi jooyee wut naa yar boo xam ne mën na laa dóor, wala wut naa koo xam ne mën na laa dóor te sama loxo du la laal, loolu du ma ci d'accord, du ma ko rafetlu. Donc drone yi jàpp naa ne du soxla Sénégal, du loo xam ne moom la askan bi soxla, du loo xam ne moom la ñu bëggoon gis ci manifestation ci wala boog ci défilé bi nga xam ne am na démb.
Drone yi, ñun bu ñu leen di xam ci ay jamono yi nga xam ne ñi ngi koy daan nemmeeku ci yenn dëkk yi, dañuy gis ne nekkul drone yoo xam ne dañ ciy lancer ay grenade, mais ñoom yi nga xam ne ñoom lañ ci daan jëfandikoo mooy dañ koy jël def ko ay drone médicalisé yoo xam ne matériel de médicaux yi moom la ñuy jël di ko transporter ngir mu gën a gaaw, wala sax fi nga xam ne guerre dafay am, drone yi li mu fay servir mooy yóbbu ay matériel médicaux foo xam ne daanaka nit yi mënuñuy traverser di dem ak a ñëw. Donc drone yooyu ba tey ñu gis ci yoo xam ne arrosage la ñuy def di nga xam ne les agriculteurs ñoom ñoo ko daan jëfandikoo. Donc kon bu ñu demee ba jamono yi nga xam ne yaakaar nañ ne li ñu waroon a gis wala li ñu doon xaar ci Macky Sall mooy mu développer li nga xam ne mooy agriculture bi, développer li nga xam ne mooy politique de développement fii ci réewum Sénégal, waaye état de droit muy démocratie ñu ko doon xaar ci moom, mu def 11 ans de pouvoir wala 12 ans buñ ci boolee 2023 bii nga xam ne ci la ñu nekk. Donc kon yaakaar nañ ne lii nga xam ne moom la ñuy wax rek muy son politique de développement, bilan la ñu waroon a présenter tey boo xam ne kii ñi ñii di askanu Sénégal dinañu apprécier li nga xam ne def na ko. Mais le contraire la ñu gis, ay dige la fi commencé waat, te dige yoo xam ne daanaka yow def nga fi 12 ans yoo xam ne ba léegi réalisation yi yu ci bari gisuñu ko. Waaye tamit présentation bi nga xam ne présenté na ko bisu BRT bi nga xam ne daanaka boobu ba léegi ñi ngi ci doon wax, loolu tamit di beneen mbir boo xam ne dina laaj jàngatu boppam. Waaye daal, de toute façon, matériel de répression yi nga xam ne Macky Sall wone na ko ngir tiitalaate, ngir napp ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal, yaakaar naa ne du woon lu ko jar, ndax amoon na ay obligation yu ko yu yu yoo xam ne waroon nañ ko préoccupé moom le président Macky Sall, mu mën ci def ay xaalis bu bëree bëri. La sécurité du pays ajuwul ci ay manifestants, sécurité wu dëkk bi nekkul ci manifestants yi ñoom la ñuy, ndax tamit dafay tension politique. Tant que ñoom ñu ngi koy mën a maintenir, ñoom ñu ngi mën a def li nga xam ne ñoom la moom la askan bi soxla, doo dégg manifestation. Ñu mën ci citer lu mel ni ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko tey, daanaka bare nañu ànd ak moom te mu jaral leen lu baree baree bari nag. Jamono bi nga xam ne ñi ngi koy jaabandeloo justice, dëkk bi mënoo woon a dox ci jàmm, mënoo woon a dégg lu dul jour manifestation ay menaces santeeg ñi taxaw fee di wax lee, ñi taxaw fee di wax lee. Mais depuis ñu ne verdict bi daanu na, donte que am na ñu ci kontaan, am na ñu ci kontaanut, waaye bi nga xamee ne nee nañ le président Ousmane Sonko deesu ko, kenn mënu koo xañ élection ba pare it, affaire yi depuis boobu ba léegi nee na tekk, nit ñaa ngi liggéey, ñi ngi dox seen ay soxla. Donc kon yaakaar naa ne jàmm dëkk bi ay wax ak ay jëf mën na ko def, mais pas ay tiitalaate wala ay jënd ay matériels yoo xam ne da nga koy dóor ci kaw askan bi mooy tax jàmm am fi, déedéet. Ndax it la sécurité du pays, li may wax léegi, yemu ci manifestant, yemu ci manifestation yi aussi tamit. Bu fekkoon rek sécurité bi moo leen ñor, yaakaar naa ne lii nga xam ne moom mooy xew foofale ca Kayaar ak ci Mboro, ñu gis ay mool yoo xam ne ñi ngi am jafe-jafe napp ba waral sax ñu cay xeex bay taalante yi, muy image yu ñaaw yoo xam ne xew na fi barki démb. Donc loolu mu loo mbir la moo xam ne mbir mu doy doy waar la, te yaakaar naa ne bu fekkoon sécurité dëkk bi moo leen ñor. Waaye aussi tamit ñu gis ki nga xam ne moom mooy rapport boobu muy Dof Ndeye di ànd ak wala boog sax assumer boppam que ni dafa collaborer ak doomu président bi ngir lan wax ne dafay indi jàmm ci, dafa bëgg jàmm foofale ci dëkkam te mooy Grand Yoff. Donc yaakaar naa ne sécurité yi Grand Yoff warul nekk ci loxoy Dof Ndeye. Loolu moom aussi tamit gis nañu depuis bi mu commencé collaborer ak moom beneen attitude, wala gis nañ ne Dof Ndeye bu noppi woon wala bu boo xam ne sax daanaka waxatul woon, moom la ñu gisaat mu commencé di menacer nit ñi, di saaga publiquement, yore même arme blanche, nekk ci taxi di wax naan daggi saaga yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Te loolu yaakaar naa ne ñiy taxaw naan ñiy saaga ci réseaux sociaux yi wala ñiy saaga ci na kii saaga publiquement mi ngi noonu. Donc nag yaakaar naa ne dëkku naaféqisme moom, ñëpp baal ma ci ñiñ ko sañ a wax, mais Fii la samp baaraamam. Donc ba tey ñu ñëw ci, xam naa loolu buñ ci bëggoon a yaatal dina gën a yaatu, ndax it ay mbir la yoo xam ne yu jara jàngat la. Waaye gis nañu aussi ñëwu Mame Mbaye Niang foofale ca kii ba, ci défilé ba Place de la Nation. Waaye ba mu fa ñëwee, gis nañu ne ñii di askan bi ñi ngi ko doon yuuxoo, ñi ngi ko doon yuuxoo di xam rek, donte nag am na li nga xam ne moom mooy li mu wax ne victoire am na ko ci kaw Ousmane Sonko, da doon laver son honneur, te mujj na ragal nañ ko ginnaawam. Kon yaakaar naa ne bu fekkoon rek li muy wax jàpp na ne moo nekk ci dëgg, wala askan bi jàpp nañ ne moo nekk ci dëgg, yuuxoo yooyu dee su ko fa yuuxoo. Kon ba tey dañuy waxaat ci justice bi ne li nga xam ne moom mooy dossier Mame Mbaye Niang, ginnaaw bi nga xamee ne joxe nañ verdict que ne Ousmane Sonko moo tooñ. Donc kon li nga xam ne moom la ñuy xaaraat ci booba justice mooy nañu leeral dossier Prodac, Mame Mbaye Niang ndaka la ci taxee, lan moo waraloon mu bëggoon démissionner, lan moo waral, ndax rapport am na wala pré rapport am na, donte que moom assumé la ko boppam, mais justice Sénégal dañ koy xaar ci loolu. Li nga xam ne tamit moom mooy, xam naa ne dañ ciy laal tuuti rek jeexal, ndax problème mu dañuy bañ temps bi gudd lool, muy wàllum Yewwi Askan bi wala bokk opposition bi nga xam ne invité woon nañ leen, donte que yenn maires yi ak députés yi sax demoon nañ, te muy lu jaadu lu war a am, ndax it les maires des villes wala des communes, ñoom Macky Sall ëpp leen dara ci réew mi, ndax it ay magistère lañ yoo xam ne ñoom dañu war a représenter seen ay ville, te seen ay villes yooyu mi ngi ci biir ci Dakar lañ bokk. Donc dañu am obligation pour mën a ñëw ci jour boobu, ndax fête bi du feetu Benno Bokk Yaakaar, du feetu Macky Sall. Loolu moom ça soit mu leer, dafa war a leer, ñëpp xam ko. Kon bu fa Barthélémy Dias, donte que moom sax mairie de Dakar moom co partenaire lay doon, dafa bokk ci organisateurs yi. Donc yeneen mairie yi tamit ak député yi dañoo yor turu askan bi, donc ñoom it dañoo war a teew. Waaye lii nga xam ne moom mooy Yewwi Askan bi nga xam ne en tant que tel coalition la boo xam ne du nekkul, xaw ma naka laa ko mën a waxee, nekkul institution, nekkul loo xam ne responsabilité bu ñu leen jox la en tant que groupe boo xam ne dañoo occuper dara ci Sénégal. Donc ñooñu am nañ droit wax ne du ñu dem. Waaye bu ñu nee du ñu dem aussi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen ay responsabilité, ñoom dem nañ, mais demewuñ ci turu Yewwi Askan. Loolu moom dafa war a leer ba tey. Te muy nag yaakaar naa ne invitation yooyu bokk na ci li ko sababoon won leen ba tey lii nga xam ne gis na, parce que tamit seetaan ko ci télé baax na, mais jàkkaarloo ak moom moo gën a mën a def effet que jamono bu ñuy organiser te ay manifestation ñoo xam ne am nañ doole ji, am nañ doole ji, donte yàgg nañu dégg ñu naan li fi xewoon dootu fi xewaat ak yooyu noonu. Waaye daal, de toute façon, li ñu bëgg mu leer ci boppu nit yi mooy que lii Macky Sall jël def ko ci ay matériel de répression ngir dóor ci kaw askan bi du obligation ci moom, te am na yeneen obligation yu nekk ci kawam te defu ko. Donc loolu mooy li nga xam ne moom la ñu indi woon tey. Di leen gërëm, di leen sant, di joxe dig daje beneen yoon.